Laay Alasan jàlle noo. Sang be ku la masa way kontaan, kenn masula jam naan, xayru xalqi Laay jàlle noo.
Ku la masa way kontaan, kenn masula jam naan, xayru xalqi Laay jàlle.
Baay Abdoulaye wommat ñu tete, jébbal nu Baay Laay, Seydi Abdoulaye jàlle noo.
Abdoulaye wommat nu tete, jébbal nu Baay Laay, Seydi Abdoulaye jàlle noo.
Mamadu yaa Rasulallah, Baay Laay kay baax naay laala.
Mamadu yaa Rasulallah, Baay Laay kay baax naay laala.
Ala Baay Laay yoo, Laay maam Laay yónneen la ilaaha illallah.
Baay Laay yoo, Laay maam Laay, yónneen la ilaaha illallah.
Amam la ilaaha illallah, Rabbi la ilaaha illallah.
La ilaaha illallah, ya Rabbi la ilaaha illallah.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ma sha Allah. La yasuuqul xayra illa Allah. La yasrifu suu illa Allah. Wa ma bikum min nixmatin fa min Allah. Wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Alhamdulillah wa salla abada ala allazi bihi lana al huda bada, sayyidina wa mawlana imaamillahi mahdi muntazar, wa ala alihi. Di ci jëfe ndigalu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ñaan ko moom sunu boroom, Yàlla nañ ci saxal, Yàlla nañ ci saxal, Yàlla nañ ci saxal. Di ko sant ci xéewalam, booleeg di ko ñaan Yàlla nañu dimbali ba duñu bokk ci ñi koy bokkaatle. Moo xam lu ñu wax la, moo xam itam lu ñu jëf la. Di ñaan mu musal nu ci yàqkat bi, mu tënkal ñu ko ba du man ci ñun dara. Di julli ci Seydina Limaamu, ñaan sunu boroom mu fayal nu ko. Di ñaanal ñu ni fi tax a teew, moo ñu gën a xam seen ab lim. Yàlla nu leen Yàlla jotale yoonu ñaan gi saa su nekk, muy lu ñuy ful ba keroog ñu leen di fekki ca illa yiina, barkeb Seydina Limaam. Di ñaanal ñi fi des, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg leen a ñaanal. Di ñaan Maam du Maxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, defal ko jàmm, yombalal ko mbir yi, notal ko njaboot gi, te yokk ndimbalam, barkeb Seydina Limaam. Moo fi kilifa gi. Loo am may am ay martaba ki maxaama, da ngay dugg ci rang yi, moom la Yàlla teg ci kanam. Loo am loo xam, loo am itam loo man, Moom daal moo ne ci kanam. Loolu nag fekk nañ ko fi ba tàyyi. Ay mag a ngi fi woon ñu Yàlla dénkoon cër, dénk leen i mbir, ñu mënoon a jur Seydina Isaa Ruuhu Laah, waaye bi mu ñëwee taxaw ci kanam ko dugg ci rang yi. Kon noonu rek lay demee. Rang yi moom ki jiitooy jiitu, ñi war a topp ci ginnaaw topp ci ginnaaw. Dégluwunu nag ñiy wax ci biti. Ñun li fi Yàlla teg rek lañu gis. Ku am sax xamadi wala sab ñàkk yar bay joxañ kii fi Yàlla teg, kooku yow la concerné. Mënoonoo dévier suñu gëm ko, mënoonoo dévier ci topp gi ñu ko war a topp. Lijjantiwuñu nag, toppatoowuñu, Yàllaa ko fi teg, nangu nañ ko te dañ ciy topp. Ñi fi Yàlla tegoon, bi leen fi Yàlla tegee dañu leen a nangul. Moom la fi Yàlla teg, wallaahi azim, lu la neex waxal, lijjantiwuñu la. Boo yaakaaree ne sa wax bàyyi nañ ko xel, ndax nga sa bopp. Li ñu ko wayaloon fii ci jàmmalaay, loolu kese mooy wëy. Ku mu neex mooy wëy, ku mu naqari mooy wëy. Man nga sanga boroom jamono, doomi Baay Manjoon laay, doomi Seydina Manjoon tuutiwul. Te sanga des koy mat, daf ko mat rek moo tax mu toog, waaye da ko nuru. Mu ne barke Baay laay, maam Duudu laay, mat ngab sanga boroom jamono, doomi Baay Manjoon laay. Sanga des kay mat te nuru ko, barke Baay laay. Wallaahi azim, ñi fi nekkoon bi ñu fi waree toog dañoo toog. Dinaa wax ni ñàkk ab yar ak ñàkk maandu mu ngi tàmbale ci wax ci koo xam ne xamaloo ko dara. Ma ni diine ji nañu delloo si yar bi. Waaye Maxtaar, jërëjëf laay, ñun ñëpp bokk laay. Nañu delloo si yar bi. Fii ku defe ni am na fi loo tekki, nax nga sa bopp. La Baye Abdoulaye Thiaw waxoon ca Baye Sidi Thiaw, loolu rek moo am. Wii yoon ki fii mag la ñuy wormaal baatab orma. Wala xamoo luy orma? Warul sax ñu leen di sàllalu. Ay Mamadou Lamine tegginuwul. Ay baay lañ, ay baay lañu. Ku bu sa baay doo jaar ci tur wi directement, ma ni waroo ko def sa ki nga xamante ni mook sa baay ñoo bokk benn baay. Xam ni bëggoo, da nga bëgg nit ñi respecté la yow, respecté ñi fi Yàlla teg. Ku leen faalewul, ku yaakaar ni bàyyi nañ la xel, nax nga sa bopp. Te Yàllaa leen fi teg, kenn mënu ci dara. Te wax naa ni moom maam Duudu Maxtaar, lu fi nit wax da nga ñeme Yàlla rek. Koo xamante ni bii daa nekk ci biir laay ni sax xamuñu ko, ñëw na fii, dem na, dugg na, te kenn xamul kii mooy kan. Moo tax bi ñu ko génnee mu war a toog, ñëpp nga xam kii. Waaw, bu fekkee ñun njaboot bi ñoo maanduwul ci suñuy waajur, taalibe yi lu leen neex wax. Waaye nag jal boo xam ne xamoo di nga ci toogam doo ci toog, ma ne fa wallaahi jalal mu jëm kaw, ndax boo ci toogee mu gën a kaw. Te koo ci joxul cër kat mu gis boppam, te bëgg noo joxe ak cër. Lii mënoo kaa dindi, te boo ko songoon ci biir di nga xam ne mat nab sangu borom jamono. Wallaahi azim, fii ku fi toog rek yaay borom jamono, loolu la Yàlla dogal. Ndax boo dee bàyyi bi mu jóge tuutiwul Seydina Mandione, te Seydina Mandione liggéey na ci kër gi lu Yàlla dina ko fay ci njabootam, ci tedd nga ak teraanga ba ilaa yawmi diin. Wallaahi. Ma bi maam Njoon joxoon Seydina Isa fa xaama Njoon lu xew mu ne intizaar Fekk na booba am na ay kàddu yuy jib, mais daf leen wan yoon. Fa inna seydi tawafa fa atfanu ya lala.
فإن سيدك وفا فأكنوا يا أهلنا.
Ak lan? Wa kaana Isa fi safar bi rajulin qad ursila. Mu ngi fi, cër baa ngi fi, waaye mu bàyyi yëg cër bi ki ka moom. Te naam bu defoon sax, bu ñëwee dina ko rafetlu. Maam Njoon bu jëfoon, maam Seydi bu ñëwee du ko ñaawlu, da koy rafetlu. Waaye moom Seydina Mandione xam na ni lii mooy yoon, muy nattuwaay bi ci ñun. Xoolul, gisul, yërul, lijjantiwul. Moom daal lenn rek a am, mooy nañu xaar Seydina Isa. Bi maam Seydi ñëwee, mu ne ko Seydina Isa Ruuhu Laay, booba Isaa ma ndaw rek lañ doon wax. Gis nga orma ji. Mu ne ko Seydina Isa Ruuhu Laay, ñun day ñàkk nu bàyyi. Am Seydi ne ko ah, bàyyi laay kay. Mu ne yow yaa ñàkk bàyyi, ndax ñun tey yaay sunu bàyyi. Seydina Isa, xoolal sàllalu ko, te maam Njoon mooy ndijaay lenxe Seydina Isa. Moon na ko Isa rek, waaye magam la. Yow nag kii sa baay la, waaye moom magam la. Yow nag kii di wax, yow kii sab sang la, te kii xoolal magam la. Muy taalibe, muy doom, muy sët, muy ku manti doon, joxal orma ñi jàng ko ci Seydina Mandione.
Jëf la jëf.
Te Seydina Isa Ruuhu Laay mu ne ko xaw ma kan de, yow yaa ñàkk baay, ñun ñàkkunu baay. Maam Seydi ne ko lu tax? Mu ne ko yaay sunu baay. Mag ñi sikkar nañ ko naan ku fi ñàkk ndey baa nga ñàkk baay, Seydi doy na ndey ak baay, laay laay. Fii bu doon ku nekk lu la neex wax, ku ne am nga droit wax lu la neex, waaye kër la goo xamante ni dañoo wax ni yaa ummatal haadi bihi yanhaakum, am leen ak daytal, parce que fal xadru aali wa maxaamu jalil, dafa am cër yu kawe yu nekk ci kër gi te xamoo ko. Am boroomi mbir, am ñu Yàlla dénk mbir ñu nekk ci biir kër gi, xamoo leen. Yow daal daytalu rek, yemal fi nga war a yem. Lii ni dal jamono ci Seydina Limaamu, ñu waroon am fu nu yem, yemuñu fa. Yow itam ci biir kër gi nga nekk ci biir, yemal fi nga war a yem. Yàlla du jël mukk ab cuune di ko teg ci boppu kuréel bii, mukk abadan. Cuune ku amul baatin, koo xam ne bu ne Yàlla, Yàlla bañ, Yàlla du ko teg ci boppu kuréel bii mukk. Kuréel bii mooy kuréelam Yàlla. Kuréelam moom Yàlla dina tuutal kuréelam, dina doyadal kuréelam, dina ñàkkal fayda kuréelam abadan.
واختار ربنا واختار من معه من الخلائق قبل كون.
Faxtaarahu rabbuna. Bàyyi lay nit ñi tànn nu ko boppam.
واختار. قبل الكون.
Nekk avant sa waajur di nekk, avant sa baam di nekk, avant. Faxtaarahu rabbuna, Yàlla moo tànn Bàyyi Laay. Bàyyi Seydi Thiaw wax na fii ne Laay bu doon ay carte rek a fii tege, man Seydi Thiaw duma fi toog. Mais faxtaara man Ñi judd ci moom ba pare maa ahu ak ñi ko gëm. Ñan la? Mu ne ñëpp fi nekk. Mbindeef Yàlla yépp a toog, Yàlla tànn maam Duudu Maxtaar mii làq ko, pourtant shérif a ngi fi woon. Am de lu tax Yàlla def mu mag sëñ Bas? Loolu sa xam-xam eggu fa. Boo yaakaaree ne ku mel ni sëñ Bas am na ku ko mën a jiite, nga xam ne kooku du cuune, ndax sëñ Bas du cuune. Ma ni boo sëñ Bas boo gisee ku ko mën a jiite, nga xam ne tey bu génnoon maam Duudu génn, ñu génn ñoom ñaar, sëñ Bas da koy raamal. Yow boo ko raamalulee yaa xam, boo ko ormaalulee yaa xam, waaye ku la ëpp valeur, ëpp la martaba, ëpp la maqaama, ëpp la daraja, ñemewul maam Duudu ñëw bañ ko ormaal, fekku ko fi. Wallaahi boo demee nag ba yëg sa bopp, te léeg-léeg sax ay ree ngay def nii, ndax ku la càmbar sax xam ne yow mi dese woo lu bari. Wallahi azim, nit ñi dañ fi dul nekk di xëccoo mbiri baatin yooyu def de déedéet, ñun mbiri zaahir ci lañ ñu nekk, te mbiri zaahir yi mooy lii sunu bët tegu. Lan la sunu bët tegu? Mooy Muhammadu Rasulullah moo fi nekk. Laay Maxtaar, laay Madina, laay jaajëf, laay Maxtaar. Bàyyil xel sikar bii. Bay laay yaa baax Muhammadu Rasulullah xayru xalqillah bay laay yonnen bilaay bay laay yaa baax Muhammadu Rasulullah xayru xalqillah bay laay yonnen. Ñu ne waaw wala
yaa baax Muhammadu Rasulullah.
Waaw kon wax leen ko.
Xayru xalqillah.
Jigéen ñi aw leen.
Bilaay bay laay yaa baax Muhammadu Rasulullah xayru xalqillah bay laay.
Gaa yi wax leen.
Bilaay bay laay yaa baax Muhammadu Rasulullah xayru xalqillah bay laay
Bay laay Yàlla na doon sunu muur ba kër ñuy tàbbi aljana.
Bay laay Yàlla na doon sunu muur ba kër ñuy tàbbi aljana.
Wallaahi.
Yàlla doon suñu buur ba kër ñuy tàbbi.
Bay laay yaa baax, ñu defee ne fa la yem, mag ji indi beneen naan bay laay yaa baax mais moo baaxu gaay. Kon ki fi toog rek bu fi gën te baax itam kenn gënu kaa baax. Alaa rawat dañ kaa déggul ci dara. Wallaahi. Li mu indi muy diineem daa kawe diine yépp. Déggoo ma ne la li ko dalee saw jant bii ba màkkam jullikaay, maam Duudu Maxtaar moo fi kilifa. Ni diine ji tiime diine yëpp noonu la tiine nit ñëpp, ndax moo fi toogal Rasulullah. Képp ku bokk ci kuréel bi la wax, bokk ci rek, nee na di nga dugg àjjana, te àjjana ji nga xam ne mooy àddina ji gën a kawe. Ñii nga xam ne ñoo la gëm ñoo gën ci xeeti, dañoo am leer muy nës nësi su mag ñi jëlee bàyyi xale yi.
Loolu nag ca la ñuy dugg ci fii ñu bëgg a wax ni Baay Laay mooy Mamadou. Wallaahi. Ñu ne ndax loolu suñu waxi bopp la? Maam Alaaji Maalik ne déedéet. Mbaax gi dafa am fu mu jóge. Fan la jóge? Mu ne shamsul huda minhu nahaari wujudina akrim bi badarin awwalin wa xitaam. Xoolal loolu. Huwa sirruna, huwa nuuruna, huwa majduna, wa huwa almushafahu inda yawmil xisaab. Mbaax, ñu ne fu mbaax gi jóge? Mu ne shamsul huda. Lii ngeen gis ci ñun, mu ne minhu, tukkee na ci moom, nahaari wujudina. Waaw, su fekkente ni taalibe yi ñoo mën a jël leer ci Seydina Limaam muy Muhammadu Rasulullah, Maam Malick Mbaye daal di tontu ne leer ak Yàlla gi mu sol Maam Limaamu Laay, mu la baawaan ci ndongom yi duli caa xar kanam yi di naan ñay danoo Ko doon laaj ko amee diine.
amee diine. Yonnen ba meeru fa jàmmalaay.
Waaw.
Ku doon laaj ki amee diine, yonent ba meeru fa jàmmalaay bay laay.
Nee na gis leen ni ñuy dem rek. Maam Maodo wax de. Mu ne shamsul huda minhu nahaari wujudina akrim bi badarin awwalin wa xit. Mu ne dama yéemu, akrim yéemul. Lu tax nga yéem? Mu ne bi badarin, ci weer wi, awwalin, bàyyil xel weer wi ba muy tàmbali, waaye nag wa xitaami, bàyyil weer wi ba muy tëj. Ñu ne lu tax? Mu ne weddi masula jur doom bi daagoo, mujj ga du jaar nga la waay. Danga naagu moo tax ngay wax ci Maam Duudu. Mu ne la akrim bi badarin awwalin wa xitaam. Yéemu naa ci mbir mi tàmbali ji, waaye yéemu naa ci tëj ji. Mu ne weddi masula jur doom juy daagoo, mujj ga du jaar nga la waay bul naago. Loolu jëmma jëla. Wallaahi. Nga la waay
bul naago.
Li fi am day am rek te day wëy te day continuer te dem. Am na sax ku way fii way wu yéeme, ñu naan non, mais li mu wax dëgg la. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi maam Limaam. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi maam Limaam. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi maam Limaam. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi maam Limaam. Ku d'accord ni mooy Muhammadu Rasulullah, d'accord way bi moo ko moom.
Ala habibika xayril xalqi
Ñu ne lu tax weddi masta jur doom juy daagu, mujj ga def ci ndànk de.
Dangaa yaakaar ni maam Duudu daf ci génn nii rek la yóbbu woon maam Seydi fa mu toog, def ko maam Joon, def ko Baye Seydi Thiaw, def ko maam Raan, def ko Baye Abdoulaye, moo ko def maam Duudu. Mu ne mujj ga du jaama. Ñu ne maam Maodo lu tax? Mu ne huwa sirruna, huwa nuuruna, huwa manjuna, wa huwa almushafau inda yawmil xisaab. Mu ne li ngeen di gis ci kaw am na lu ne ci suuf. Mu ne mooy li ne ci suuf, huwa sirruna. Maam Duudu bu fi toogee xam ngeen ni am na lu ne ci suufam. Moo tax mujj ga du jaama ngalawaay
bul naa ko. Ilaay mi gënu jàmm. Ngalawaay bul naa ko. Mujj ga du jaam.
Yow yeewu woo sax. Wallaahi. Kii dafa am mbuba mu mu sol. Te mbuba mi dafa am ku ko sol, bàyyi leen ko fi, mooy Seydina Limaamu. Wallaahi. Te loolu booy xool, waaw, jaajëf, ay Madina, jaajëf. Fa ñuy référé woo mooy Maam Maodo li mu wax. Nee na lii ngeen fi gis, ku ngeen ko gisee, nee na mu ngi jóge ci sang bi. Bu dul koo nag bàyyi laay lëndëm sànk fi u gaay, kii tax ngeen di laay. Ya lu mu def? Mu ne setal seeni ñaaw ñaaw, nandal gaaya muy so xanaa ku màndi. Waaw, yow mii taalibi yaa mën a màndi ma sama ak maam Duudu mii doomi Seydina Mandione. Ñu ne maam Maodo, mu ne yemul foofu, déglul bu baax maam Maodo li muy wax. Ñu ne kilifa gii, yéen jullit yi bu ngeen taxawee, kan mooy seen kilifa, nan la mel? Maam Maodo ne bu ngeen bëggee xam sunu kilifa ñun ñëpp nan la mel, moo ko bind de. Wallaahi. Mu ne aw faa wa aw xaa xutbuna wa imaamana wa zaran wa ahdan min jamiil anam. Aw faa ci lan? Mu ne ahdan, aw xaa, wazaran. Aw faa wa aw xaa xutbuna wa imaamana wa zaran wa ahdan min jamiil anam. Mu ne aw faa moo gën a ma ki gën a mën a matal kóllëre, mooy ahdan ci ñu. Wa aw xaa moo gën a tar wazaran wéeruwaay. Kooku bu ngeen ko gisee, xutbuna wa imaamana.
Awaa Mamadu dem na.
Waaw, waaw.
Waaw, waaw. Baay Laay dem na. Xutbuna wa xawsuna
wa imaamana.
Coole jàmbale
amatu fi njariñ. Yi ko fi lalit kenn du fi toog. Mahdi mooy xutbuna
wa imaamana
wa wallaahi. Kon aw xaa wa aw faa xutbuna wa imaamana wa zaran wa ahdan min jamiil anam. Kenn mënu kaa dindi. Ñu ne kan moo gën a, ku gën a mën a kóllëre? Ñu vérifier, di xool, di xool, di xool, kenn rek taxaw. Limaamu ne bawuma leen ba ngeen di tàbbi aljana, ba toog sa lal ya fàtte ma, ba fàtte Yàlla seen borom, bawuma leen. Moo mën a matal kóllëre. Am de. Moo tax mag ñi naan am na nuy gaay, am na nuy gaay, bu nu demee siraat naaw ca kaw. Mam Baay Laay, am na nuy gaay, am na nuy gaay. Baay Laay mën a matal kóllëre.
Billaahi, réew mi fu dul réew mi koo mas a gis kenn rek moo ne bawuma leen maak yéen ba ngeen di tàbbi aljana. Dëgg la.
Bay laay baax Rasulullaay sagum jamono alhamdulillah.
Bay laay baax, bay laay yaa
Rasulullaay sagum jamono.
Inni muhibbukum wala
Dama leen sopp moo tax du ma leen fàtte.
Hatta tadxulul janna.
Maak yéen bu malaaka mi ñëw, maak yéen buñ leen di sang, maak yéen buñ leen di solal, maak yéen buñ leen di jullee, maak yéen buñ leen dugal ci kan mi, maak yéen bu ngeen di jéggi siraat, maak yéen ba illa yéen.
Wa tamkusu fiha.
Nee na ba ngeen toog am fa ak sax.
Wa tansawni.
Nee na di ngeen ma fàtte.
Wa bi rabbi.
Fàtte sax seen borom.
Bay laay baax.
Dëgg la.
Bay laay baax Rasulullaay sagum jamono alhamdulillah. Bay laay nee na ana safinatu saada.
May gaal ak texe.
Ana safinatu nuuhi.
Gaal ak noox mën a.
Man rakiba laysa ila.
Ku ci yéeg texe.
Wa man taxallafa anni halak.
Ku ma fi bàyyi di nga alku.
Qawli qawlu laa.
Lu ma wax waxi Yàlla.
Diini diinu Misaalu misaalu.
Su ma jëfee Yàllaa ma jëfloo. Maag Muhammad benn lañu.
Yaani ajibo laa yalaay.
Waaw.
Cant war cant war na mu laaj ñun ñi gëm ak yooni saa.
Moo tax mag ñi delloo ko njukkal. Naka su ma déggoon yaaram kon ma bay bi ma déggul yaaram maa ngi lay dégg naa naawtal nga yéefar xare nga unay di ba màkk aboo jëx li dafa tiit keroog bay fanaanu kaayam reer ko way naa la daal ami jural nan ñu doom doom dootu mel ni moom ba mukk mukk seydil awwalin wa seydil aaxiriina yonen way naa la daal wala yaay yonen bi Limaamu
Laay yonen nga.
Waaw.
Limaamu Laay.
Aw xaa maam Maodo wax wa aw faa bàyyi lay wéeruwaayam wax naa ko démb. Tubaab bi ñëw mu ne bàyyi leen maak rabbana kii moo dëgër wéeruwaay aw xaa wasaram am de. Maam Maodo nee ne kooku fu ngeen ko gis ku mën a matal kóllëre noonu ba pare am ndëgër laay lu mel noonu nee na mooy xutbu naa te mooy imaama na. Téere rek lañ lay wax de te téere yii kat mag ñi ñoo ko bind bàyyi kat ngir ñu jariñoo ko. Kon nag boo yaakaaree ni kii ku ko uutu cuune ngay yow moom muy wax yaay cuune.
Bay lay Abdul
Imaam.
Imaamun yawmal xalqa fi mawfil xasri la fi inqilaaba.
Xoolal ba yàgg boo demaatee fa ñu la wax ca Taysiir nga dégg fa loo xam ne dafa yéeme. Mu ne nuurun axaata bihil anwaaru xaajibatan mbir mi kumpa da cee am ay ijaab ay lu dox sa digg ak mbir mi daf cee am. Mu ne anil xaqiqa kullal xalqi Yàlla bàyyiwul kenn. Man nga gis maam Duudu ñu ne maam Duudu Maxtaar ay dem waaw waaye defal ndànk de ku mas a nekk xalifa boo ñëwee ba jàmmalaay war a jiite boo xësee ba toog comme bàyyi ci di caw sanga bee génn dugg ci yow bàyyi lay ku muy dugg ci yow da ngay laal.
Limaamul Mahdi yoo di sama baay ma joon lay sa baay
Amaat lañu xalal yoon barke baay ruu yëpp doon nañ xalaat.
Lu yëpp doon nay xalaat te doo ko man doon demee Limaamul Mahdi yooyu kala sol leeri Seydi Soodaan nga dal di jóg taxaw kàbbar waara si ñoom laay malaaka yay sujjóot ngir leeram yi Seydi.
Waaw waaw.
Sa borom jamono.
Doomi Baay ma ñoon la te des koy mat
Ab sang
te nuru ko.
Kon laay maa ngi tënk wax ji foofu.
Déet waay, déet waay.
Wallaahi ñu bàyyi ko xel. Ay laay yaa baax Muhammadu Rasulullah xayru xalqillah ay laay Li ma Maodo wax wan nañu ne Baay Laay mooy yonent bi, xutbuna wa imaamana. Jullit yi, wàllu yi, kenn rek mooy seen kilifa. Boo demee ci mooy bu naafix, Maam Bamba ne mooy xayrul anis li lawliyaa yi, moom rek moo mën a wéttali wàllu yi, ngën ji wéttal ñeel wàllu yi. Waaw, kooku kan la? Fii la ay wàllu yu nekk. Màkka de daaw nga fa dégg ay wàllu yi, waaye fii la ñu ñëw ay wàllu yu nekk fi. Sang bi ñëw fii nag nekk seen gën ji wéttal. Wallaahi walla moo tax Maam Bamba nee na ko shamsu sumuusi raxsu ruhuusi xayrul anis li lawliyaa yi. Pour ngeen xam ko, nee na day doon jantab jante. Moom rek lañ fiy bàkk benn air. Ankan jantanga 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 roowalaay saay weer wi laay laay.
Jantanga, jantanga, jantanga,
Laay laay jant baa ngoog am déet. Moo tax lenn rek la ñu bëgg ci moom. Jàlle noo baay laay jaabeel ma ca leer ya, baay laay baax na.
Baay laay ma ca leer ya,
Jaabeel wallahi. Baay laay Seydi am ngay leeroo, baay laay baax na. Baay laay Seydi
am ngay leeroo,
Laay jàlle noo maam baay laay laay la maam baay laay baax na.
Baay
Yàlla nu Yàlla fayal maam Baay Laay, Yàlla nu Yàlla fayal maam Baay Laay. Sopp ko de day doog a tàmbali, defe na tàmbaleegul sax. Wallaahi tàmbaleegul, wallaahi. Te naka ñiy déglu di seetaan bàyyi xel lii ñu leen di wax, lu fi nekkoon la te kenn mënu kaa dindi. Te gis nga kiy def théorie su gisee kiy def pratique mooy dalal xelam ne xam ne bu jógee fii fii la jëm. Waaye di théorie rek, ceeb bi boo ko dankee, boo ko sexee, boo defee nii, loolu wóorul. Waaye boo gisee ku koy dank di ko sax, sa xel dina dal, xam ne kat lii nii la. Gars yi dañ nekk ci théorie, ñu nekk ci pratique, te pratique fu mu xas ba teew, théorie day dàqu. Bàyyi laay dañ fee nekkoon doon théorie rek di wax di.